Suba bu ñëwoon Sénégal jaar buntu palais, waxuma la dem taxaw Guinée Bissau wala Guinée Conakry pour mandat d'arrêt, bu jaaroon biir Sénégal duñ ko jàpp. Bon, moom doomu France la, moog waa France la, yàgg naa am lanteeg waa France ay yoon, te teewul moo leen di féete kaw. Te jàpp naa ne lii bu ñëwoon moo leen di féete kaw. Li mu wax aayut, dafa tudd ñaari doomi France yu participer ci benn enlèvement benn opposant benn dëkk ku ñu fekk ci otoom di ko toj, ñu gis ci ay doomi France, mu xam ñan la, dem wax leen.
Mais loolu bu leen dee dénoncé, est-ce que amul fu mu war a jaar tamit?
Bu leen di dana fan la war a jaar dénoncé ko? Waaye dama ne doomu France moo warta dem bokk ci caaxaan yu mel nii lii fi am ci Ousmane Sonko.
Mais warul dem ci yoon, moo xam muy France.
Yow da ngaa xam yoonu France daf koo tere looloom déet? C'est un avocat, non?
C'est un avocat.
Waaw.
Kon kay yoonu France tere ko lool.
Waaw, kon kay voilà, léegi kay war ngaa loolu kay da ngay lijjanti comme ñi ngi ci yoon. ñoom ma ne Yoonu France bokkut ak yoon wi foofu.
Mais comme mi ngi génn publiquement.
Ñoom seeni rob daa jub, daa jot. Loolu daal laa la ci mën a wax. Du loo bëgg a def, def leen ko. Beneen bi mooy suba bu ñëwoon Sénégal jaar buntu palais, waxuma la dem taxaw Guinée Bissau wala Guinée Conakry pour mandat d'arrêt, bu jaaroon biir Sénégal duñ ko jàpp.
Loolu fan nga ko teg?
Non, dama koo xam rek ci ñi ma gis ni ñu yàgg a doxalee ak ay doomu bitim réew, moo tax ma xam ne amuñ fitu jàpp.
Da nga ci mën a joxe benn exemple?
Benn exemple comme?
Comme lu mel noonu nga ni Juan Branco bu ñëwoon duñ ko jàpp, ci li nga yàgg a gis quoi.
Ablaye Wade, xam naa ne bu doon ci jamonoom am na fitu jàpp ko. Xam nga koo xam ne yow entre les deux tours France nga dem di signé ji ak waa France, ak ki nga xam ne tey intérêt France di fi taxaw, seen ay base ne fi, nga ne leen génn leen, di wàcce drapeau France, di yéegal bu Sénégal, ki la wuutu ñëw jëli leen, andi leen, teg leen foofu rek laa ko teg.
L'affaire Macky.